وجاد كل بأمن وشكور.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tubaa. Xasidak wakaana xaqan alayna nasrul muminin, Sëriñ Tubaa mi ngi ko bind ci atum jak sasin, maanaam 1323, dëppook 1905, foofee ca xumaag, maanaam ca gànnaar. Xasida gii di wakaana xaqan alayna nasrul muminin, Sëriñ Tubaa mi ngi ko taalif itam ci weeru koor. Naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan. Di nag xasidak sant Yàlla, ndax jeextu bisal xasidi shakiran laka bihi wa qablu liya xuttafat laka zintu xasidati tihi shukura walam tazal yaa maliki shakura. Yow Yàlla sun borom, andil naa la xasida gi ngir sant la, ñoŋal naa xasida gi itam ngir sant la rek. Kon ñu gise ci ni xasida sant la. Xasida gi nag Sëriñ Tubaa moo ngi ko tënkee ñetti laaya. Laaya ga ca jiitu mooy wakaana xaqan alayna nasrul muminin, fi sun borom di waxee ni moom kat taxaw na temm rek ci dimbali jullit ñi. Aaya jooji Sëriñ Tubaa indi na ko ci xasida gi ñetti yoon. La ca toppaat mooy fastajaaba lahum rabbuhum, moom indi na ko ñaari yoon. Mooy laaya ji sun borom di waxe ni kat jullit yi nangul naa leen seeni ñaan. La ca toppaat te nekk ci sooratu sajda mooy fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurratin ayunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Laaya jaa ngi wax ni kenn xamul dara ci boppam, kon nag mbir yépp nan ko bàyyeek Yàlla te raxas ci suñu loxo ba ko muy amal. Laaya jooji nag la tëje xasida gi, indi na ko benn yoon. Xasida gi xasida tawxiid la itam, turu Yàlla sun borom yu bari ñëw na ci. Xasida la gu fees dell ak ay salaatu ala nabi itam. Xasida keemaan la itam, xasida la gu xotti baax. Sëriñ Tubaa ñaan na boroomam ni ko defal sama xasida gi mu doon xasida gu xotti baax. Asaluhu kawnatihi xasida xaariqatan li aadatin mufiida. Loolu sax mooy sababu nusuulu xasida gi, ndax waa gànnaar ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar, maral itam lool, ay jëmm not leen di leen jaay doole ca seen réew moomee di Mauritanie. Def nan lu ne, daj nan lu ne, waaye loolee mënul woon fexe ba saafarawu. Ci lan dajaloo nag, xalaat yi tàmbalee génn, am xalaat bu ca daj Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ka jiite woon convoi ba ba ñuy dem di seeti Sëriñ Tubaa ma nga tudd Abdullahi ibnu Xayyi, waaye bokk na itam ca délégation ba ku ñuy wax Muhammadul Muxtaar al Adawi. Waaye ñoom it ñu daal di def ay bayti jàmbat lool dañ koy gaaral Sëriñ Tubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bokk na ca jamiu bilaadil muslimina judubu wa amxaahum xad anna huna nuxuubu. Yow Sëriñ Tubaa, réewu jullit yi tey am nañu jafe-jafe yu tar, réewu jullit yi day bekkoor nañu, ay réewu jullit yi day maral nañu. Wa ma laxumu ilal xadiimu fa innahu makkiinun azimul jaahi laysa yaxiibu. Bi ñu gisee loolu nag, ci la jullit ñi maase ni amuñu ci kenn wéeruwaay ku dul Sëriñ Tubaa Cheikh Ahmad Bamba, moom mi nga xam ni moo mel ci boromam lool, suñ borom du ko gàntal ñaan mukk, laysa yaxiibu. Ci yoon bi bi ñuy dem ci Sëriñ Tubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, kii di Abdullahi ibnu Xayyi moom dafa gént Sëriñ Tubaa jox ko xasida goo xam ni da koo taalifee wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Moo tax bi ñu agsee ci Sëriñ Tubaa ba gaaral ko seen jafe-jafe yooyee, Sëriñ Tubaa dañuy bëreet dugg ci biir kees gi, waaye génnaale ak xasida gu tooy xepp. Xasida gi nag mi ngi tudd wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Loolu nag moo ni wanaat ne kat xasida gi wuyu na boroom. Sun borom mam ñaanoon ne ko def ko mu doon xasida gu xotti baax. Loolu rek wane na ni xasida la gu xotti baax. Sëriñ Tuubaa mu baax mi ñaan na ci xasida gi boroomam kat ni ko jëmm ji nga xam ni moo ngi jàng xasida gi nanga ko defal lu kawe njortam. Mun na ala xaarihi zil xuruufi bi ma yafooq zanna min maaruuf. Wane na ci itam ay mbir yu doy waar ci digganteem ak boroomam. Bokk na ca lam wax ni sa boroom wëlbati na xolub ñi nar a texi ñépp ñu jublu ma. Xuloobu jumlati lazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslih. Waaye nag man la ma ca gën a rëy mooy akramte nii ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtahu min kan faal. Sunu boroom day terale na ma mbubbam ma nga xam ne mooy lu ma neex lay def te dara du ko ci fekk. Te nag wa kullu ma aradtahu min kan faal, lépp lu ma mas a bëgg ci moom rek defal na ma ko. Loolu nag moo dakkal jafe-jafe yi nga xam ne naaru gànnaar yi amoon nañ ko ca yooyee jamono. Loolu la leen kuréel Xidmatul Karim indiloon ci xasidak wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Jërë ngeen jëf.
أباني بمغجل.